Te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Jaajëf, jërëjëf sëñ Maysa Mbaye, maa ngi lay kontaane bu baax. Internautes yeeg auditeurs yi, maa ngi leen di nuyu. Bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar gi, di la ñaanal jàmm. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen ñaanal jàmm fu ñu mën di nekk, di rafetlu ni ñuy àndee ak ñun. Nuyu nag waa hôpital Cheikhul Khadim bi nekk Touba. Ababacar. Hôpital la ci hôpital yi de.
Hôpital la ci biir hôpital.
La ma fa gis démb.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla xar ma wàcc butéel bi.
Yàlla na mën nga ko teg noonu rek, la wàññi dara. Wallaahi wàññiw la dara.
Damaa xool butéel bi gis ci eau royale te gisuma eau royale ci partenaire yi, moo tax.
Sansam la Ndiaye, nga fekk benn Ndiaye, gis nga ab boo ñëwee toog def émission fekk fa ab marque, xam ni loolu muy sansam. Ñëw nga fekk fi eau royale ci kaw table bi, tegal rek, seen sens la.
Ah, lii de maa ko jënd andi de. Voilà, def ko nii sax parce que nee nañu xëy na mën naa am seen xel seen yaram daw ñu ñëw.
Dëgg la de, ah tamit.
Tombé waral ay gaf, mais hôpitalu Cheikhul Khadim bi nekk Touba daal. Déjà nuyu ñëpp ña fa nekk ñëpp. Mais également sant leen, ñaanal leen jàmm. Ña ko fa def it, yàlla na leen Yàlla fay yiw wi. En tout cas hôpital la ci hôpital yi de.
Alhamdulilah rabbi alamin.
Ah, moom day macha Allah daal. Ababacar.
Daaru Musti.
Waaw.
Maa ngi siyaar sama mbokku taalibe yi. Di leen ñaanal ñu def màggal gu neex, màggal gu am jàmm ak salaam.
Amiin waay.
Dama tàggu ci kër gi, bàyyiwuñ ma Babacar Fall.
Ah.
Dama koy damay dem màggal ak yooyu. Fall naan ma non, loolu kii boo demee dañ la koy dagg, dañ lay sanctionné, dañ lay yooyu yëpp.
Waaw. Aba.
Waaw, na ko bàyyi daaru yëpp yëg.
Xam nga moom mi ngi Abu Dhabi.
Kan?
Babacar.
Ah, Fall.
Waaye li ma leer mooy bu ñëwee.
Moo tax ma woo ko kay, ma woo ko mu bañ a jàll, ma woo ko sa mu ne bu sa tànk bus foofu. Maa ngi koy wax sëñ bi, maa ngi koy tuubal di jéggalu sëñ bi.
Kon baax na, kon baax na. Sànq maa ngi dégg Pambay Diaw di joxe information bu neex. Xam nga gars yi dañoo yàq baat bi di wax Daaru Musti. Mais Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Daaru Muxti la ko tuddee.
Muxti.
Daaru Muxti. La mooy këru way joxe, xëy këru joxekat yi, su ma juumul loolu lay tekki.
Daaru Muxti.
Voilà, mooy baat bi. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom it màggalu jàmm ak salaam. Nuyu partenaires yi nga xam ne ñoom fu ñu mën di nekk dañuy ànd ak ñun ci xalaas, di ànd ak waa réew mi. Tàmbale ak bijouterie La Rotonde nga xamante ne ji moo gunge waa Sénégal ci Saint-Valentin bi ak ay cadeau yu baax te neex, ay bijoux en or yu rafet yu amul fenn, marque yi gën a yéeme, marque yi nga xamante ne ji ñu bari dégg rek lañ ci am, ñoom indi nañu ko. Lu ci mel ne bijou en or marque Pomi, marque Kawara wala marque Paola. Am na ay bijoux yu bees tàq yu ñu indi jëm ak moom mois de mars, ndax mooy mois de la femme. Ñu di ko def nag ci promotion bu am doole. Bijouterie La Rotonde nekk rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi, foofu la ñu nekk. Ku fa dugg ba génn, incha Allah di nga bëgg, ki nga àndal dina bëgg wala ki ngay jox cadeau dina bëgg, ndax bijoux yu rafet yu fa am. Seen numéro téléphone mooy 33 842 65 95 wala 77 348 96 96. Savon créole, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ni ñu àndee ak ñun ci xalaas, di wax waa réew mi ku ci bëgg ci savon créole, muy carotte, miel wala citron, demal ci boutique yi jaay produit cosmétique wala nga woo leen ci 33 822 99 17 wala ci 77 516 93 49. Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, ñoom ña nga ca màggal ga, màggalu Daaru Muxti ga. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne rek fu ngeen mën di nekk, yéen ñi dëkki Touba ak li ko wër, boutique Optique Vision Plus Sénégal mi ngi seen wet ca Touba. Fii ci Dakar ñi ngi fi, ñi ngi fépp ci Sénégal, di leen xaar nag ak ay lunettes yu baax ci njëg yu yomb. Ñu waxtaane établissement waa kër Serigne Touba Fall et Frères, ñoo ñu indil gamme bi nga xam ne moo di vite fait. Frotté la, insecticide la, cuuraayu bant la, mouchoir de poche la, mouchoir de table la, am na pâte dentifrice, am na crème main, crème pied, lépp ngi ci gamme bi te yemul foofu. Ñi ko fi indi di établissement waa kër Serigne Touba Fall et Frères.
Ku bëgg a jokkoo ak ñoom, woo leen ci 77 555 11 11 wala 77 806 15 19. Ñu leen di jaajëfal bu baax. Bu ngeen demee HLM raay bi, fekk leen fa. Ngeen ñëw marché ti leen, fekk leen fi. Fu ngeen dem ci réew mi ak ci sous région bi, seeni produit mu di gamme bu mucc ay bii ñu naan vite fait, mën ngeen ko am. Ababacar, ñi mooy partenaires yi ñu gunge ci xalaas. Di leen jaajëfal bu baax a baax.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ayca.
Mu ne lan la Ferico.
Aha, merci.
Ay coow lu bari moom.
Rico. Keroog wan nañ ma ci vidéo boo xam ne bi ma ko xoolee damaa yéemu ci àdduna. Waa service d'hygiène, ñoom ñoo dem ci benn kër boo xam ne dañ fa doon defar Rico. Xaaral ma xool sax, am nga connexion?
Am naa ko.
Da ngay dem YouTube, nga def Melokaan TV.
Melokaan TV.
Waaw, di nga gis vidéo bi ma lay wax.
Rico.
Waaw, mais femme bii nag moom waxul ci loolu. Moom xëy na sax boo demee yëgul loolu, mais dafa am lu mu seetlu ci hygiène bi ci jaaykati Rico yi. Tax nag mu jokkoo ak ñun ci 77 157 17 di am lu muy alerte. Li muy wax yépp nag, Ababacar, xëy na dañ koo seetlu bañ koo wax wala seetlu wuñ koon, mais lu jar a bàyyi xel la. Déglu.
Jaaykatu Rico yi, ñii di jaay Rico yi, di piip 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 ci koñ yi, di jaay Rico yi, dama bëggoon ngeen wax ci pour service d'hygiène xoolaat leen bu baax a baax a baax, parce que mënoo ne dangay jaay Rico de un, yow sa jëm bopp setoo. Setoo mooy dangay gis jaaykatu Rico bi nga xamante ne daa dox ba ay tànkam pënd, loolu on peut peut-être accepter, mais du yére bu baax la sol, du loxo yi set la yor. En plus muy jaay ay xale biir, ku nekk xam na ni biir dafa sensible. Man j'ai testé ça, man yàgg naa lekk Rico jamono yi may gën a nekk xale nga boobu la Rico gënoon am yëngu-yëngu, mais léegi nii keroog laa gis benn xale jënd Rico, affaire bi noxee ci man, ma ne xaaral ma essayer parce que fukki dërëm peut-être dara wala du dara, ma jël fukki dërëm jënd, mais Rico nu mu tàmmoon mel, ah boo ko maccee woon ni ngay sentiree glace bi tout ça, melatu ko. Dafa mel ni Rico bi léegi dafa am leneen, melatu ko. Te xale yi ñoom bu ñu gisee Rico ci li ñuy gën a sawar, parce que ñëpp amuñu moyen dem jëndal seen doom yi ay glace ci supermarché bi wala ci EDK wala ci Auchan bi, ñëpp amuñu moyen boobu noonu. Moo tax bu ñu gisee Rico bu fukki dërëm dañuy daw jënd. Baaxoon na bu njëkk ba, mais léegi baaxatul. Du Rico normal buñ doon defar bi nga xamante ne au moins ñëpp ci doon gis seen bopp, même mag yi sax dañ ci doon jënd moo ci ne. Te jaaykatu Rico yi salte nañ la bii peeru salte, loxo yi tilim nañ, li ñuy sol ci jëm boppam ça donne pas envie nga jënd Rico, nga jënd ko carrément. Loolu laa ne woon xaaral ma wax leen pour ngeen sensibiliser yaay yeeg papa yi am te dañuy jox seen doom yi Rico. Nañ leen xoolaat bu baax Rico. Service d'hygiène bu fekkee mun na wàcc ne seen point de dépôt yi fi ñuy defaree Rico yi, ñu xoolaat ndax Rico ndax ñu mu ngi ci norme yi daal, comme ni ñuy duggee ci ay hôpitaux yeeg santé tout ça, nañ dugg tamit ci fabrication alimentaire boobu, parce que xale yu bari ñu ngi koy jënd, mais man amatuma confiance Rico ndax nu ma ko amee ba léegi, parce que da ngay gis jaaykatu Rico bi nga xam te ne da lay wóor na ne kii nii bu mu gëjee raxas loxoom yàgg na, loxoom mel na nu ne léegi mille micro boole na ko, mille micro boole na ko. Des fois mu jël loxoom bi loqati ci ay bakkanam, je m'excuse du terme. Yooyu yëpp après boobaa nga gis xale bu dem jënd, yooyu yëpp ay microbe la. Loolu daal laa bëggoon ngeen sensibiliser pour ñi nga xamante ne mooy service d'hygiène, ndax ñu mun a xool ndax ni ñuy defaree Rico carrément ñu koy defar normal ou pas.
Gis nga Salamata Ousmane Diallo, RFM banlieue. Moom nga xam ne dara du kump ci banlieue bi, macha Allah.
Moo tax it de raaya yëpp lay jël de. Foo am raaya mu dem jël ko ñëw indi ko ci banlieue bi. Moo xam ne am abaab ma catu man ko catu ma la de.
Nee na ma cité pépinière.
Waaw.
La xewee.
Xoolal lii.
Affaire bu yéeme te doy war.
Mais Ndiaye, lii naka la ko nit mën a xoolee xool di génn di ko jaay koo xam du sa doom di ay doomi ñeneen?
Mais service d'hygiène bu Pikine jàpp nañ leen. Descente lañ fa def. Dem fekk leen fa. Mooy vidéo bi ma lay wax, boo xoolee di nga ko gis, vidéo bi lañ ma yónnee. Yaa ma doon wax ci njaaykatu koko yi.
Koko lay jaay.
Waaw.
Mooy ñiy jaay ay ngetu koko.
Waaw, mooy koko yi am couleur yi.
Ñu génn romb ko.
Waaw.
Gis ko, non, mooy bu marron bi bii am kii bi Suukar mooy bi ñu defaree suukar bi.
Ah waaw. Waaw.
Moom lañ génn romb ko muy jaay. Gars yi xam nga bu ñu gisee rek suñu xel yi nekk. Ne ko sawaay ndax doon jaay, mu ne ñaar ngeen jënd 100 francs, mu ne fépp fomp ko ci yére bi, ne ma def ko ci mbuus wala ci kayit. Ma ne ko yow bu ko def fenn, joxaat ñu suñu xaalis.
Joxal ñu sunu xaalis. Non, moo ñii jaay classe crème glace yi, xam nga ni ñii hygiène dara service wuñu fépp la ñu def ba pare moom faale wuñu. Ñun client yaa ngi taxaw, mu ne fii boo xolam sedd mu fomp ne fu ma koy def ci mbuus wala ma ne ko doo ko def fenn.
Te xam nga lu ma ci metti?
Joxal ñu sunu xaalis.
Mooy fem ja la mën a wane.
Boo demee lu lay loqati.
Waaw, jeex na.
Boo demee Njaay lu lay loqati.
Moom li ñuy dugal suñ biir, Ababacar.
Nañ koy xoolaat de.
Biir amul kubéer de.
Déedéet, déedéet.
Wuyu ma, kii moom xaw ma nuñ ko mën a moo woowee, waaye kii bu dul trian international it soriwu ko ci li ñu wax nag lay sukkandiku. Waa ji dafa triande nit ci ay oto valeur u 80 jàpp 100 millions.
Ëpp na ko de. Man xam nga man mënuma wax ci rajo, barke Yàlla ëpp na ko.
Ba da ngaa bokk ci victime yi.
Boo ci bokkul tamit damaa xam ko ci bokk, ëpp na ko de.
Kii daal xam nga lu mu ko def. Oto bu mu posté ne da koy jaay, oto bi daa panne moteur. Waa ji jënd oto bi, def ci moteur, defar ko, dugal ci 10 millions boole bo ak li mu jënd oto bi yëpp. Kii ne ko damay louer ay oto, moo tax ma bëgg koo jënd defaraat ko. Waa ji ne ko man damay liggéey ak ñoo xam ne dañuy soxla ay oto. Woo ko louer ko oto. Waa ji jox ko beneen parce que bi mu ko jaayoon ba mu defaraat ko disponible. Mu woowaat ko ne ko léegi dama soxlawaat beneen. Léegi nag fekk bi mu ko jaayoon disponible na. Mu jox ko boobu. Ndekete dafa am ku mu jaay oto bi, bëgg cee def moteur, déclaré ne oto bi day jaay. Bi ci waaj defee moteur ba pare, mu jël oto bi delloo ko ki ko jënd la woon oto.
Moom bu yoree sa oto di la ko defaral, mën na laa abal oto boo dawal en attendant.
Waaw. Noonu lay def.
Parce que day loué oto ñëw abal la ko ngay dawal.
Mais Aba, yow da nga xam kii de.
Waaw, man dafa am ku ma jege lool. Ba pare Ndiaye dafa am leneen lu ci ne. Mooy day amel nit bor. Fi muy liggéeyee.
Waaw. Waaw.
Day jël oto jàmbur fayee ko kooku bor.
Sonatel la nekk de.
Di ah laa ilaha illallah.
Mais nag jamono ji daaw na dem France toog.
Du gaaw ñëwaat de.
Kii ñi ngi koy wër wër gu metti.
Kii de ñi Ayca.
Déglul waa ji ni mu ko def.
Dafa am publication bu ma gis ci Facebook, ñu am oto bu ñuy jaay bu am panne moteur. Ma contacter leen, dem ba gis oto bi, waxaale ko comme man damay def location. Bi ma ko waxaalee, ñu juboo ci prix. Après mu expliqué ma ni benn collègue am bu nekk Sonatel la ko jëndaloon, parce que day jaay oto en même temps di liggéeyee Sonatel. Mu xamal ma ni bon, daf ko jëndal collègue am bi mu koy dawal, après moteur bi coulé, mu ne ko dafa bëgg daal mu jaay ko, lijjantil ko beneen. Man tamit bi ñu waxaanee ba juboo, mu jënd oto bi. Bi ma ko jëndee, maa jënd moteur, defaraat ko, li ci war yëpp ma defar ko. Nga xam ne oto bi dépensé naa ci presque 10 millions en tout, li ma ko jëndee ak li ma ko defar ak yooyu. Comme bi ma koy jënd nag, dañ doon waxtaan, ma ne ko bon, man dama nekk ci location de voiture, affaire yooyu. Léegi moom defal na ma décharge et tout, mais man sama erreur que je reconnais mooy ci turam nekk ci carte grise bi, moo ma waroon a signeel acte de vente bi, wala moom mi ko signé mu jox ma procuration. Léegi bi ma defaree oto bi ba mu baax, mu contacté ma ne dafa soxla oto location. Bi ma ko waxee boobu oto bi disponible parce que parewul carrément, ma jox ko beneen oto. Biñ demee ba ci kanam, mu woowaat ma, soxlawaat beneen, ma joxaat ko bii. Ndekete moom dafa jël ay xaalisu collègue am yu nekk Sonatel ne da leen di jëndal oto. Buñ ko joxee seen xaalis, mu loué ay oto jox leen, ne leen téye leen ko en attendant seeni oto ñëw. Noonu man oto yi ma ko loué, des fois ma utal ko ay oto mu loué ko, mais doo xam parce que danaan la rek samay collègue missionnaire ñoo ñëw soxla oto ak yu demee noonu. Début bi daan na fay normal, après muy am ay retard de paiement, ñuy am jàppante et tout. Ñu dem ba benn instant mu ameel ma ay retard de paiement yoo xam ni dama ko mujjee yóbbu DIC. Bi ma ko yóbboo DIC, biñ convoqué ko, mu def ay engagement ne dina ma fay xaalis bi. Semaine bi ci topp ak bi ci toppaat bu nekk moitié. Première semaine bi mu fay, deuxième semaine bi ci la dem France. Fekk sama oto bi ma yor loué ko mooy bi ma jaayoon, tourné na ko ci ay collègue am yoo xam ne da leen a waroon a jënd oto, ba oto bi delloo siwaat ci ki nga xam ne moo ko moomoon à la base. Léegi bi mu demee France, ci semaine boobu mu war a fay, waa DIC yi di ko woo, man tamit may jokkoo ak moom parce que daf ma ne woon ki yoroon oto bi bañ a fay, daf ko nangu ci moom, daf ko jox keneen. Léegi kooku moom mi ngi doon fay normal.
Ba bi mu demee France, mu def ay 12 jours fayul. Léegi ma ne ko dama bëgg récupérer sama oto, mais duma faale. Par la suite ci laa fay oto bi ak GPS bi, ànd ak agent DIC fi ma reporté woon plainte, ñu dem Sonatel. Bi ñu demee Sonatel, ci lañ gis oto bi, gis caabi bi et tout, mais xamuñu woon ki ko fa gaare. Après agent DIC bi ci la wax ak waa sécurité bi nekk foofu, avertir leen ni que ki gaare oto bi bu ñëwee na ko woo. Ki gaare oto bi bu mu ñëwee woote nag, après kooku ci la ko xamal ni que oto bi man maa ko moom te jaayu ma ko. Ci noonu bon ñu convoqué ñu et tout, ci lañ doog a xamee histoire bi nii. Après ñu jóge DIC dem section de recherche, def ay plainte. Léegi man moom sama oto dama ko perdre en ce moment parce que carte grise bi nekkul sama tur, bien que yor naa décharge vente bi ak facture li ma def ci oto bi yépp, def naa plainte aussi. Mais li tax ma ñëw xalaas mooy pour avertir ay nit yoo xamante ni fa mu nekk mën na ne da leen di jëndal oto, ñu yónnee ko seen xaalis, mu tëdd si te duñ ko gis. Le gars, il se nomme Ibrahima Seck, mi ngi dëkk Liberté 6. Te il paraît ñaari jabar la am, def na ko ay 10 personnes yooyu, ba il paraît def na ko sax magam boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Ñii jël na seeni 10 millions, ñii seeni 7 millions, ñii ay 25 millions. Biñ ko calculer daal, biñ doon calculer ñi mu ko jot a def, mat na ay 80 jëm 100 millions. Laa nag daw na dem France, fa lañ ko mujjee localiser. Amatuñ benn contact ak moom parce que WhatsApp am désactivé na ko. Xanaa di jéem a ñaaxaat sama bopp ak ñi ci ñi ma ko sañ rek, bu ñuy jëndati oto nañ fexe ba carte grise bi tur bi mu nekk nañ gis kooku mu signé leen acte de vente bi, ñu dem police def légaliser acte de vente bi. Parce que man looloo sama erreur ba tey ji, oto bi dama ko ñàkk parce que dinañ ko restituer ki nga xam ni moo ko moomoon à la base te turam nekk ci carte grise bi.
Kon moom dafa wax ba wax turam.
Waaw.
Ibrahima Khalil Seck.
Jox nañu numéro bi sax, waaye ñu buñ ci woowee du jàll. Élément yi ñu bàyyil yónnee nañu ko ba léegi dégguñu ko, moo tax nag.
Yaay nag lii dara àdduna da koo jarul.
Waaw.
Ñaari soxna nga yor, yor yaay, yori mbokk, ami d'enfance, ami mbokk ñi bëgg.
Déggoo li waa ji wax, Sonatel la doon liggéey.
Tat tat tat, wax na turam. Nee na Ibrahima.
Xam nga waa Sonatel ñoom santuñu ko lii mu def.
Dégg déedéet.
Jabar yi mu jël to bàyyi leen ci kër ga, ñu nekk ak seeni nawle, jóge ci seeni nawle ñëw sëy ci kër ga, mu am ay doom, ngay def yi fi jubadi yi bañ lay jaaba jonge ci rajo ki télé. Abaa nañu doylu te ñaan sunu borom dolli ñu sutura. Na fay bori jàmbur yi. Dégg nga li mu wax, xam ne bu ku ko def ba def ko sa frère doo bàyyi keneen.
Non.
Te li mu wax dégg nga, nee na 80 jàpp 100 millions ci lim njublang bi ñu ko calculé. Na Dellu si fii fay bori jàmbur yi.
Xoolal ma lii.
Parce que problème bi mooy loo mën di def ci kërug àdduna, fi nga cosaanoo moom mënoo koo daw.
Dëgg la de. Déedéet, te yow ñi nga ameel fii dem fee toog baleen fii, ñoom fi nga nekk mën nañ la faa fekk di.
Waaw.
Yii mooy indi yu bari.
Nga boole ñaari problème, sam xel du dal fa nga nekk.
Yii mooy indi yu bari.
Di yàq sa deru mbokk fi nga nekk.
Parce que ñi nga ameel fii Sénégal dem mën nañoo jënd billet, mën nañoo am visa. France bi nga nekk France sa waay, gars yi buñ la kiiwee dañ la fay fekk.
Dañoo xamoon sax yoon moom benn la tey. Tey moom bu ñu la bëggee jàpp fii foo nekk dañ lay jàpp.
Dëgg la de.
Bii du fi xaj, jox ma beneen, ubbil ma kii bi ma xool. Ñu waxtaanee koo xamante ne ji moom it ndeysaan ndaa bëgg ñu wax ci ay mbokkam.
Moom yan problème la am ak ñoom?
Mooy détenu clandestin bi. Maanaam dafa am ay mbokkam yoo xamante ne ji dañ leen a jàpp. Liñ leen di tuumaal mooy dañ leen di accuser ne dafa am ay nit yuñ jëloon bëggoon leen a yóbbu bitim réew jaar ci gaal yi. Ñu jàpp leen. Moom nag nee na ñoom defu ko, waaye li ci li metti mooy 6 mois ngi ñu téye leen, àtte wuñ leen, jugé wuñ leen, famille bi tasaaroo na, sonn nañu, xamuñu fan lañ nekk. Ñu ngi ñu téye fii ci kasom Ndar bi. Déglul kii.
Cas bi ni mu demee nag mooy ñoom da leen di jiiñ ni ñoom dañ nekkoon di jàlle ay clients yu bëggoon dem Espagne. Dañ leen accusé ni ñoom dañ nekkoon di jàlle ay clients si benn gaal boo xam dafa nekkoon di pare pour Espagne. Ñu arrêté woo leen seen naan boobu léegi ba leen arrêté ba léegi seen cas kenn waxu dara lu si jëm. Ba leen enquêté ba léegi Ba la enquêté ba léegi ba téye leen foofu seen cas bu te da leen envoyé convocation, nu wuyu ji, nu enquête leen ni ñoom da leen téye ba enquête passé, ñu bàyyi leen. Comme yéen seen cas garaawul, waaye ba leen fa téye ba léegi kenn waxu dara sa jëm foofu leen téye. Te ñoom te ñoom ñëpp benn famille la, ku si nekk yaa ngi sa soxna, yaa ngi sa doom, ci sa famille si yow la yaakaar. Nang fa ba léegi kenn attewu leen, kenn waxu si ñoom dara lu jëm. Nu doon ñaan man nu atte leen, bu leen di teg daan nu daan leen, bu leen di bàyyi nu bàyyi leen. Mais métti na trop parce que mënoo yor sa famille, sa famille yaakaar si yow, nga xëy si woo lu teel lu nga xamante ni takk woo si baari woo si. Famille bi dañ soo sonn si jaabante dem ak dem di ñëw, du yóbbu añ, du yóbbu ndekki, bis bu nekk dafa ñëw ci si loo xamante ne xamoo kan lay dakk. Nu doon ñaan nag nu jàppale leen si daal, nu àtte leen, nu xool ba xam bu leen daan nu daan leen, bu leen di bàyyi nu bàyyi leen. Nekkul ñoom kes nañu jàpp, ñin si téye bari noonu ci African Lection boobu. Lii nag Ndar la xewee nag, ñoom Ndar lañ dëkk, benn village bu naan Jël Mbaam ak Buntu Ndoor. Ba leen téye ba léegi ñoom kenn wax ñoom dara dara lu si jëm. Métti na trop parce que seen famille sonn nañu trop si jaamu dew dem bu ñëw bi si lu nga xamante ne xamoo fu mu mujjee. Nu doon ñaanal ngeen jàllale message bi pour nu seen cas nu wax si, nu àtte leen, bàyyi leen ñu dem, wala bu leen di téye ñu téye leen, dañ leen àtte, bu leen teg daan teg leen daan, bu leen di bàyyi ñu bàyyi leen, nu xam si ñoom si la ñu nekk. Mais neexul nga jàpp ne pare téye foofu noonu te xamu si lu nekk. Maa ngi ñaan daal ngeen jàpp leen si loolu baax sax. Ñoom ba leen téye ba léegi ça fait presque 6 mois, presque 6 mois noo leen téye si prison Ndar boobu noonu, kenn waxu seen cas dara dara loolu si jëm. Te nekkul ñoo xam te ne sàccunu, fenn, defuñ dara.
Ababacar.
Ayca.
Waxtu yu jot na, ba suba ak jàmm.
Ayca, ba suba incha Allah.
Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frères, bijouterie La Rotonde, savon créole ñoo leen doon may seen émission Xalass.